Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaaloy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal arijaal.
Seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd docteur Ahmadou Bamba Diop, di médecin généraliste fii ci Touba, di membre Touba assistance médicale. Touba assistance médicale bi nga xamante ne moo lëkkale docteur yi, médecin yi, pharmacien, ay dentiste ak ñëpp ñoo xamante ne liggéeyu santé da leen a ñor, ñu nekk ci dëkk bi di fi liggéeyal sëriñ bi. Am ay cellules yu bari, am ko cellule Dakar, am cellule Saint-Louis, am cellule Thiès. Nga xamante ne ñoom li leen tax a jóg daal mooy taxawu nit ñi daal seen kéem kàttan si wàllum santé, rawatina ndongo daara yi. Waaw, tey jii nag danoo ñëwoon fii ci université bi, ci Kanzul Kitab, daara sëñ Amdi Xadi bi, di fi def journée de consultation, ànd ko ak Ëxlu Zikrula ak sëñ Maam Cheikh Zikrula. Moom moo coordonné bis bi. Donc muy bés bu am solo lool, ndax man li may wax mooy comme daayira bi daanaka mën nañ ne c'est une chose culturelle, maanaam wàllum jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla it waru yem rek sa bopp, nit ñi tamit war nañ cee gis seen bopp, mooy liggéeyal Yàlla boobu. Donc ñu boole ko ci di ko def si jaam yi, organiser bis bi di taxaw nit ñi ci wàllum santé. Donc bés bu am solo la, ñu ànd ceeg waa Touba assistance médicale. Waa ak donc noonu la demee daal. Donc liggéey baa ngi wéy, ñoo ngi consulter malade. Am na liste bu ñu dressé, liste patients yi mi ngi tolloo ci 100 et quelques malades. Waaw, ñu fas yéene leen consulter fii incha Allah. Waaw.
Mel ni maanaam fii rek ni ngeen ko amalee fii ci daara Kanzul Kitab, nan ngeen ko amalee fële ca Mbàkke?
Waaw, bis bi tamit dañoo def ñaari équipe. Beneen équipe bi moo ngi ci daara ja nekk Mbàkke. Donc mu nekk ñaari équipe yoo xamante ne li ñuy def fii moom la ñuy def foofu. Donc foofu sax daanaka moo tam gis nañ ay malades yu bari tey, ndax fa lañ njëkkee, foofu lañ njëkkee. Donc après ñu ñëw fii. Waaw, noonu la demee. Waaw. Santé, te xam nañ ni santé ku ko amul doo def dara, maanaam santé mooy base lépp. Donc ku amul santé doo mën a jaamu Yàlla, doo mën a liggéey. Donc santé mooy lépp. Donc heureusement que waa Ahlu Zikrullah tamit xam nañ loolu, ba ñoom tamit ñu def ci seen wàll bu am solo, maanaam taxawal ba su mel nii xamante ne dañuy participer bu baax ci santé population bi. Donc muy mbir bu am solo sax, macha Allah. Waaw, maanaam mooy sama njëlbéen wax rek, Touba assistance médicale dafa nekk benn kuréel boo xamante ne dafa lëkkale ay docteur, médecin, ay pharmacien, ay dentiste ak ñeneen ñu dul deful santé. Muy kuréel bu ñu sos 2001, nga xamante ne ñoom seen liggéey lépp mooy liggéeyal sëriñ bi ci wàllum santé, mooy santé bi ñu féetee.
Waaw, donc état nekku seen ginnaaw, ñoom ñooy def seen propre moyen, organiser wu, donc am ay cotisation di ko def it, kenn fekku leen ci daal. Vraiment ñoom ñooy lëkkale def seen doole, am ay activités yu bari nag, ndax boo seetloo activité sociale, surtout côté santé, yu bari Touba ñoom ñoo koy def. Neewaa na am journée consultation Touba, daanaka boo fekkoo ci membre tam, daanaka yëpp ñoom ñoo ci nekk. Leneen tamit mooy structure sanitaire yi nekk Touba yëpp, foofu dugg membre tam ñoo fa nekk. Loolu moom sëriñ bi dimbali nañu ci wàllu woowu bu baax a baax a baax.
Bailleur de fonds ak bonne volonté yi nga xam bëgg nañ ci tàbbal seen ginnaaw.
Waaw, Touba assistance médicale moom lu dafa nekk association ubbeeku na si ñëpp, du santé rek, ndax bëri na si ñoo xamante ne defuñu santé ñu ci nekk. Dafa nekk ne santé bi moo ci ëpp doole, comme kuréel bi médecin, pharmacien, dentiste ñoo ci nekk. Waaye nag am na ñeneen ñoo xam nekkuñu ci wàllum santé te bokk ci kuréel gi. Donc kuréel gu ubbeeku la pour ñëpp. Donc siège am na, siège social fii Touba, mu ngi nekkee ñaari Baye Fall, cabinet docteur Babacar Faye, cabinet Akram, foofu la siège social bi nekk. Donc ku fa ñëw rek, incha Allah, mën nañu am nga am information lu koo bëgg adhéré di nga mën a adhéré, incha Allah. Waaw, man maa ngi tudd docteur Ahmadou Bamba Diop, di médecin généraliste, di liggéey fii ci Touba. Waaw, bokk ci Touba assistance médicale bi nga xamante ne ñoom la ñu àndal ci bésu consultation bi nii, waaw.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Illallah.